Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, di ñëw ci polémique bi nga xam ne moo xew ci diggante Mame Balla ak Adiya Salafiya. Mame Balla, ñu gën koo xamee ci Mame Balla borom làkku ilham, siiw lool ci TikTok bi. Premièrement, ñëpp xam nañ situation bi ni mu demee. Mame Balla da def ay vidéo yu ñàkk teggin yoo xam ne da cay saaga Adiya Salafiya. Waaye ñun tey li ñu tax a jóg du caagi ne dañoo ngir défendre Mame Balla, déedéet. Dafa am lu ñu bëgg a leeral, am ay question yoo xam ne dañ ko bëgg a poser. Mame Balla bi mu defee ay vidéo jëmale ko ci Adiya Salafiya di leen saaga, saaga yooyu d'abord ñun ànduñu ci, man ànduma ci, lu ñaawlu naa ko lool. Saaga moom dafa ñaaw ak ci ku mën a jóge, moo xam ci sunnit la, ci ab sunnit la jóge wala mu jóge ci salafiya. Moo tax kon mu jóge ci Mame Balla ak mu jóge ci salafi moom ñooyam. Maanaam man défendre ma koy saaga, ndax ñun suñu principe moom saaga da caa bokkul aslan. Donte tax l'islam mën nañoo may léegi-léegi ñu jëfandikoo ko ci buntu fayu, waaye du caa bokkul. Sëriñ Tuubaa Cheikh Xadim day wax ne: awid lisaanaka qawla alxayri tuxda bihi, inna lisaana lima awadta yaxtaadu. Te al adabul mardi bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu woote muy teggin, daa mujaanaba, dafa munaqaba ak di jëfandikoo ay waat yi ñaaw ci say adversaire. Waaw, ndax wa laqad amurru ala laimi yasubbuni fa madaytu thumma qultu laa yaaniini. Benn shaacir waxoon na ko: wala kafu an chatmi laimi takarruman adarru lahu min chatmihi xiina yustama. Ala kulli xaal, maanaam saaga moom kenn rafetluwu ko, saaga ku ko mën def dafa ñaaw. Kon ànduma ak Mame Balla ci saaga yi muy saaga, ndax Mame Balla man sama jëm man wax dëgg Yàlla, man ak moom dañu amul sax alaqa aslan. Bal woo naa ko benn bis di ko jéem a labiire ci benn mbir bu mu waxoon, daanaka lam ma ca tegal moom weñ wi ca taxaw faatu. Kon waaye li ma bëgg a leeral mooy yéen ñi nga xam ne yéen a génn tey ay sufiyank, te sëñ Muallim Info mi nga xam ne mooy rakkam ci ni mu waxee, ñoo bokk ndey ak baay, dafa mel ni xaw ma ñoo bokk way jur ci la bokk. Gis naa ci ñeneen ñu bari. Yéen ñi nga xam ne yéenay génn di jéem a attaqué Mame Balla, maanaam yéen dama am ay questions yu ma leen laaj. Bi ci njëkk mooy yéen ana yaani fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon? Sëñ borom Muallim dama ko wormaal lool, wax dëgg Yàlla jox naa ko cër. Teewut nag lii may laaj moom question la boo xam ne daf ko concerné. Maanaam Mame Balla, xam ngeen ne li tax mu def vidéo di saaga, malgré lam def lu ñaaw la, munkar la, dañ ko war a dénoncer. Waaye xam ngeen ne la ko war dafa am lu ko jiitu. Mame Balla kon daa fayu rek, kon daa fayu, donte ñun d'accord ci ni mu fayoo. Man daa ko défendre ma ko, na leer, ndax may bañ a dagg vidéo bi. Waaye la maanaam arab yi dañuy wax ne ida urifa sabab batala al ajab. Lu waral Mame Balla daan def ay vidéo comédie am yooyu mu daan def rek, ay làkk ilham ak kenn xamul lu muy def noonu, yooyu mu daan def ba nit ñu bari xam ko ci ak yu mel noonu, mu jekk-jekki tujj ab compte daggi saaga yi day lu waral loolu? Ida urifa sabab batala al ajab. C'est-à-dire kon yéen ñi nga xam ne yéenay gën dal ci moom, li ko waral mooy dafa am ay maanaam cuuji salafiya yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi, nekk ci YouTube bi, te ñooy ñi gën a yées ci salafiya yi nag, ñoo ci gën a yées, ñoo ci gën a ñàkk jàng. Ña ca baax dëgg te bëriwuñ, waxumul qilla al qalila, yaani ñooña dañoo yoru sax TikTok aslan. Man xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne yoruñ TikTok. Waaye ñi gën a yées ci adiya salafiya te mooy ñi nekk ci TikTok bii, doonte du ñëpp nag, am na ay exception. Boole ma ci ko demee ni Alxasanul Basri Coy, boole ma ci ko demee ni At-Tuwaylib, doomi imam Xalil Lo bii, boole ma ci ak ñenn ci ñi nga xam mën na la ci kii. Waaye ñi ci des ñëpp nga xam ne sëñ bi kenn yéesu leen ak ñàkk teggin ak réer ak ñàkk xam ak ñàkk kersa. Du ma tudd seen tur, wala boog am na ci ñoo xam du ma tudd seen tur. Mën ngaa jël ko demee ni ay Adama Seen, mën ngaa jël ko demee ni njool moom yi nga xam ne kenn xamul lu muy ndurool, te mooy waa ji dëkk Ndar, nu mu tudd sax, maanaam Ismaïla Diallo, nga xam ne moom saaga na fi sax Yonent bi alayhi salaam asla. Moom jéggi na sax Sëriñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi, saaga na fi Yonent bi alayhi salaam. Ak ngóor soosu yi nga xam ne mooy jéem woote woo Ismaïla di wax du tuddee boppam doomu Ismaïla Diallo, kooku moom moo ci yées moom. Dem leen ngeen vérifier. Kon yéen bi gaa yi di saaga ñu baax ñi, fan ngeen newoon? Kon man li ma jàpp ne mooy seen problème mooy lii ngeen def dëgg la, ànd naa ci ak yéen dénoncé dal ci ko Mame Balla. Waaye ndeke yéen bi ñuy saaga, bi ñuy taf fii Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di ko saaga ci internet bi, di wax ci wax ju bon, ak Cheikh Al Hadji Malick Sy ak Mame Baye Niass ak mag ñu baax ñi nekk ci réew mi, ba ci Cheikh Al Hadji Omar Fouti Tall, di leen wax wax ju bon, ndeke yéen a fi woon.
Man gis naa ñoo xam ne mosuma leen gis, dugg naa seen code di vérifier sax, mosuma gis ñu def benn activité bu jëm ci wàllu xam-xam. Léegi gars yi yëpp man koo saaga gaa ñu baax ñi, nit ñu baax ñi, ngeen ni miig. Mame Balla génn def, donte lam def àndu ci, dama koy préciser ndax damay bañ a dagg ko, ngeen génn yëpp mel ni sëñ bi soq bu tuur. Kon problème am na, problème am na. Sëñ Muallim lim def am na solo, d'accord nañ ci ak moom, ndax izalatul munkar moom fu mu mën a jógee dañ ko war a def. Waaye wax dëgg Yàlla, da ngeen war a xam mbir mi fan la jógee. Bépp saaga bu Mame Balla saaga, li salafiya yi saaga ci ahlu sunnati wal jamaa, particulièrement sunu mag ñu baax ñii, maanaam ak Mame Balla jotu leen asaka ji jotugu ko. Da cee bëri ñoo xam ne wax dëgg Yàlla da ngeen a xamut internet, xamoo leen TikTok, TikTok bi ni muy demee ak ni muy fonctionner, maanaam jeu bi ni mu fiy demee, comprendre leen ko. Bëri na ñoo xam ne da ngay xam ne ñii moom bu ñu amee TikTok sax yàggul, yu baax yeeg yu bon yi xamuñ fan la ne. Da ngay TikTok rek ubbi sa TikTok, dajeeg Mame Balla mu saaga, nga jékki-jékki nangam, donte d'accord naa ci, maanaam loolu moom dénoncé wu ma ko, loolu moom ku ko deful sax man maa koy def. Mame Balla maa ngi moom amuñ benn alaaq. Li ma wax léegi, woo naa ko ba mu ko laabiré, mu wax ma loo xam ne Yàlla la Yàlla xam doyoon. Waaye da ngeen a war a génn ni ngeen ko defee ci Mame Balla, noonu ngeen ko war a génne, def seen effort ñi ko mën, jàmmaaroog saay-saay si yi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, ci TikTok bi, ngir bëgg a yàq lislaam, ngir bëgg a tilimal ñooñu lislaam. Waaw, lépp loo xam ne fépp foo xam ne défendre fa lislaam daal dafaa nekkee farata, défendre fa ñooñ lislaam dafaa nekkee farata, ndax wala borom xam-xam lislaam yi bokk, ndax ñoom ay wasaa'il lañ. Loolu qaacida usuliya la: maa laa yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne lu war du mate lu dul ci moom, loolu daa war. Lépp loo xam ne lu war mënut a sotte lu dul ci moom, loolu day war nga jaar ci ba pare. Borom xam-xam yi nag ay wasaa'il lañ ci diine lislaam, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo wattu xam-xamu lislaam ci seen dënn, te dacaa bokk sunu mag ñu baax ñii. Kon li ma bëggoon a leer rek mooy yéen ñi nga xam ne yéen a génn attaqué Mame Balla, te li ngeen def ma rafetlu ko lool, fi ngeen ko defee, te it defu leen li ko jiitu. Loolu la man, loolu mooy sama problème ak yéen. Ni li tax Mame Balla mer bay saaga, yéen it génn leen ngeen jàmmaarloog ñay def loola. Waaye Mame Balla, maam yow Mame Balla, li mu wax malgré ne ñaaw na, boo ko comparé ak léegi li yeneen gars yi wax fi mu ni tiim Serigne Touba taf ko sëñ bi, maanaam wax ci moom la gën a bon. Nga xam ne kii di wax da nga seetaan, nga xam ne kii daa amul li gën a bon, waaye bu xamee li gën a bon dana ko tudd, maanaam melole ko Serigne Touba radiyallahu taala anhu wa arda. Loolu sëñ bi dafa doy waar, loolu dafa war a arrêté, sëñ bi dafa war a arrêté. Ah, barakallahu.
Bi am ci réew mi muy murtat gu bari gi, ñenn ñi dem nekk ay kimit, ñenn ñi nekk yeneen xeet, ak valoriser gi ñu wala valoriser waat li ñuy tudde ak ceddo. Nga xam ni dañoo nekk ci jamono boo xam ni valoriser waat ak ceddo daa xew. Boo leen waxee ñu naan la ceddo du dara lu may gëm sa bopp, fonk fonk sa kàddu, doo daw, doo du dëgg. Ak ceddo moo di kéefër. Boroom xam-xam yi fii ci réew mi, bu ñu daan jàngale téere majalis yi, baatub jaahiliya la ñuy firee ak ceddo. Al jaahiliya, demal ci daara ju la neex, bu fekkente ni ñay jàngale ca wolof la ñuy jàngale, baatub jaahiliya la ñuy firee ak ceddo. Te mag ñi ñooñu gënoon a dégg wolof fopp, gën ñoo xam ñu dégg wolof. Ñoom ceddo liñ ci xamoon, mafhum biñ ci amoon mooy ab yéefar bu gëmut Yàlla. Benn boroom xam-xam ci werekaan yi, muy sëñ Mbay Jaxate, dafa daan wax ni Yàlla ci ibtihaalaatam yi muy wax, mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ko amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ku gëmul. Kon li mu dégg ci ceddo mooy lan? Mooy ku gëmul. Tey nag bu nit taxawee ci télé bëgg laa war a ni ceddo yéen a ko jàppee lu péjoratif, waaye lu baax la nangam ci la mag ñi nekkoon, du dëgg. Réew mi nit ñi dañoo séddalikoon ñaari xaaj: ceddo yi ak nit yi diine yi. Ceddo yi mësuñoo xajoo nit yi diine yi. Tubaab yi bu ñu mësaan a bëgg a lor nitu diine yi, alag leen, ci ceddo yi la ñuy jaar. Mën nañ cee joxe misaal yu dul jeex, yu dul jeex, te joxe naa ko ci bataay yi. Xare bi amoon fii ci Kajoor, muy xare bu Ngoy, nga xam ni dafa jaral Almaami Abdul Xaadir Kan jóge ba Fuuta ñëw xeex see Kajoor ngir jàppale sëriñ si nga xamante ni dañoo rey kenn ku bokk ci ñoom, muy Cheikh Mouhamad Lamine Sarr, nekkoon boroom xam-xam, jàngalekat. Damel Amari Ngoone Ndeela rey ko. Dafa jaral Almaami Abdul Xaadir Kan jóge ñëw jàppale sëriñu si njàmbur gi. Xare boobu moom la ñuy tuddee Yamaamatu Sénégal. La ca dee ci ay xuffaas ëpp nañ 500, ay kàng fóore yi mokkal alquran.
Docteur Ahmad Lo mi am na ci lu mat juróom-ñetti maam yi ci faatu. Ceddo yi mosuñu fee nekke lenn. Bu leen kenn gëmloo ne ak ceddo mooy fonk sa kàddu, doo daw, doo wor, du dëgg. Loolu ak ngar mi la ko wolof tudde. Ak ngar mi la tudd, waaye tuddul ak ceddo. Ak ceddo du lenn lu may ak kéefër. Na ci ñëpp bàyyi xel. Kon ki nga xamante ni day def lu mel noonu, di invité aw nit, nit boo xamante ni buñ ñëwee la ñuy joyal ci seeni kàddu. Ndax bu ngeen xoolee tey phénomène bi ñuy tudde.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.